Doy na waar, lii dafa mel ni ay
Boubacar bi xumb na de.
Anu saa Bogol, anu saa Bogol na ñëw jàppale ko.
Mais saa Bogol ñëw, mais lii doy Maam Góor.
Saa Bogol ñëwal jàppale.
Waaw, mais ñëwal.
Maam Góor yegsi. Maam Góor.
Di nuyu nag sama doom ji tamit vraiment, sama doom ak nii ñu koy wax Abdou Ndiaye.
Abdou Ndiaye, waaw.
Abdou Ndiaye, waaw.
Nice Abdou, jaajëf, merci beaucoup. Ñu daal di dugal tàndarma, daal di xool tàndarma lay te dellu siwaat léegi léegi.
Jullit ak catholique ñëpp ànd doon benn di séddale ndogu li ni mel nekk na luy rataxal diggante ñaari diine yi.
Ñu booloo ngir gën a dëgëral li nga xamante ne moom mooy diggante jullit ñi, musulman yi ak catholique u Sénégal, chrétien wu Sénégal. Dafa nekk lu am solo. Buñ ko defee nag, dañ koy rafetlu, wane ne lii mooy li ñu war, ndax da nga dugg kër Sénégal, tant que heure julli jotul wala dimanche jotul nga war a dem mees, doo xam kan moo ci musulman ak kan moo ci chrétien. Ñu di ko rafetlu nag te xam ne loolu richesse la bu Sénégal am te dañ ko war a sàmm.
Naam, réew mi ñëpp xam nañ ko ci dal, waaye ndogu yu ñuy séddale nga xam ni bii mooy ñaareelu yoon muy am, dina tax ba ànd bi gën a ñoŋ.
Ñoo ngi ciy séentu gën a raffermir lien yi entre catholiques yi ak musulmans yi, ñu xam ne Sénégal benn bopp la, kenn mënu ko xar ñaar, te Sénégal daal nañu jàpp ne ñun ñëpp ko bokk. Di gën a rafetal diggante yi, di def lépp ba diggante yi di gën a ratax, incha Allah. Te on espère que jeunesse bi dinañu si jàppale et ku wax raffermir lien gis ne mën na jaar si jeunesse bi.
Xew-xew bi nga xam ni jullit ak chrétien ñoo ci ànd, ñi ñu doon jox ndogu yi bég nañ ci lool. Ñoom ñi gis nañ ni mbir mi nekk na liy gën a ñoŋal dëkkin wi.
Rafet na parce que Sénégal, bon, naka jekk nii lañ ko xamee quoi vraiment. Donc moo xam chrétien, moo xam musulman, donc cohabitation bu am rafet daal moom daal lañ seq, gis nga. Donc bokk ñu diine, mais dëkkin bi moom rafet na te nag loolu moo si gën a am solo. Même boo xoolee sur le temps des messagers, donc c'est le même cas, doon na dëkk ak ay yahud, mais teewul amoon nañu benn entente bu am solo. Kon donc loolu donc image la boo xam ne donc dafay wane donc l'image du pays sénégalais quoi, ni mu nekkee donc le pays de la Teranga quoi vraiment.
Koorub ren ji dafa tase carême bi, jullit ak catholique ànd si defar benn ndogu ngir rek gën a rataxal seen diggante.
رمضان يا رمضان يا نفحة الرحمن.
Jërëjëf, tàndarma ji am na solo, ñoo ngi bég bu baax a baax. Dafa mel ni jullit yi ak catholique yi ñoo ànd di joxe ndogu.
Macha Allah, comme ni nga ko gisee rek, jullit yi ak catholique yi tey ñoo àndoon di joxe ndogu fii ci rond-point Jet d'eau. Macha Allah, xale yi def benn mouvement bu am solo, tuddee ko la main du cœur. Macha Allah, catholique ak musulman, jeunes yi ñoom ñoo bokk booloo ni dañuy àndandoo doon benn ci mois bi di mois de Ramadan. D'habitude sax fii ci Sénégal, catholique ak musulman kenn mun leen a tàkkarle. Dañoo nekk ñi nga xamante ne dañoo maase doon benn, di foowandoo, di kafandoo, di réewandoo. Mën naa ne mën nga doon nekk ci benn jotaay ba jóge fa, doo xàmmee kii mooy catholique, kii mooy musulman. Duñu ko doxee te duñu ko waxee, macha Allah. Alors nag ñi nga xamante ne ñu ngi seen deuxième édition di def li nga xamante ne mooy ndogu ensemble, tuddee seen mouvement bi la main du cœur. Déjà seen tur boobu rek dafa wane lépp, parce que la main du cœur, ku wax loxo xam ne loxo moom mooy saafonte, loxo moom mooy jottalante, moom mooy boole. Cœur nag, xol nag, ñëpp xam nañ ni lu baax rek la moo ko jikk, lu baax rek moo ko jikk. Donc ñun jël tur boobu boole ko di def. Ay jeunes la, ay xale yi nga xamante ne nii mën naa ne ñu ngi toll ci ay 17, 18 ba 19 ba vingtaine, ñoom ñoo àndandoo di def loolu noonu. Donc loolu ñun dañ ko rafetlu bu baax a baax, ànd ceeg ñoom tey. Tey nekk seen deuxième édition, mu rafet loolu. Xam nga ni Sénégal noonu la ko mag ñi daan defee. Tey xale yi, surtout ñi nga xamante ne ay jeunes lañ, booloo ne dañuy am initiative boobu di ko def, ñun dañ leen di saluer ci loolu bu baax a baax a baax. Alors xam nga ni Sénégal fii barki Dembo Ndiaye la i rajo ñu ngi leen di remercier de passage, defoon fi benn reportage seeti benn couple bi nga xamante ni kenn ki musulman la, kenn ki catholique la. Fii Sénégal la nga koy gis, nga xam ñaar nit ñi nga xamante ne ay way dencante lañ, kenn ki nekk catholique, kenn ki nekk musulman, te ñu nekk nekk bi rafet Loolu fii nga koy fekk ci Sénégal. Fii ngay fekk ki nga xamante ne day jur doom tuddee ko benn xaritam, que ça soit mu nekk ku jigéen wala mu góor, catholique. Fii la am ci Sénégal. Fii ngay dugg ci kër yi, kër bu la neex nga lekkee fa, kër bu la neex nga dugg fa tëdd nalaw, yeewu nekk ci jàmm, muy catholique wala muy musulman. Donc fii nii amul xajaloo. Digg na nag weer bi da koo gën a firndeel, muy weer bi nga xamante ne ñoom dañ cee tombé, ñun ñëpp ñuy woorandoo. Weer bi musulman yi ñi ngi woor comme catholique yi, ñoom tamit ñoom ñi ngi woor. Donc ñu booloo def ndogu fii nii ci rond point Jet d'eau bi. Mu nekkoon loo xamante ne ñëpp a ko salué. Dañ doon kar ay taximan di leen laaj, di laaj ñi nga xamante ne ay micro trottoir, di leen laaj naka ngeen ko gisee, mais gars yi ñëpp ci kontaan, macha Allah. Ren nag nekk seen deuxième édition, ñu leen di ñaanal muy nekk ay édition j'ai des éditions.
Alaaji Sala Bigué, noo gisee tàndarma ji ni nga xam ni jullit yi ak catholique yi ñoo ànd booloo di joxe ay ndogu?
Boubacar, encore une fois, li day wane ni Sénégal bokk na ci réew yi nga xam Yàlla sunu borom di leen a bëgg. Boubacar, Sénégal ngay ñëw ci kër, ci famille, ñi nekk ay musulman, ñi nekk ay catholique, ñuy tuddante ay doom. Man gis naa suma benn rakk boo xam ni doomam da ko tuddee benn cousin boo xam ni catholique la. Dafa am ñaari tur, dafa am turu jullit, am turu catholique. Xale bi Luc Omar Bassène la tudd. Luc Omar Bassène, papa ji ñaa la sant, mais dafa jël sant turu turandoom bu catholique bi ak turu jullit bi ak santam boole jox ko xale bi. Nga dugg ci kër tey, ku mel ne yaa sant Thiandoum, am na ay famille ñoo xam ne ay jullit lañu. Xoolal taxawaay bi mu taxawoon ci réew mi. Moo tax bu ñu naan dialogue islamo-chrétien, dama nañ dindi dialogue bu def cohabitation. Lii firndeel na ko encore. Ay catholique ak ay jullit àndandoo dem di joxe ndogu ba pare, sunu koor yi daje. Mu loo xam ne li muy am bëriwul. Yàlla def ñi sunu koor ren dafa daje, dañoo dugalante. Loolu mooy wane jaxasoo bi ni jaxasoo. Yàlla moo nu jaxase ba pare te mënuñoo takkalikoo. Te nag Yàlla dafa maandu, dañu lakkum diinukum waliya diini. Yàlla moo ñu njëkk a wax ni ku nekk na nga gëm li nga gëm te ne ci Yàlla moo xam. Comme nag li am solo mooy dëkkin bi bu rafetee, àndin bi rafet, jëf yi di rafet, Sénégal du ñu mus a am mukk problème mu kii catholique la wala kii jullit la. Nii ñu dëkk daal rafet na rafetaay goo xam ne Yàlla bu ci cat dugg, Yàlla nañu Yàlla sàmm ba ñu di ko def ay ati ati at. Mais geste bi moom bokk na ci geste yi nga xam marqué na Sénégal yëpp, parce que gars yi dañ ko dugal ci réseaux sociaux yi, ku ko seetaan sa xol dafay sedd. Li nag chance la. Chance la, chance la boo xam ne Yàllaa ñu ko jox, ñu ciy sant Yàlla bu baax a baax a baax a baax, te ñu gën a fonk te gën a jàppante, xam ne li mooy Sénégal.
Incha Allah. Di gërëm monsieur Sy, kii nga xam ni moom moo di Eumeu Sène. Nee na nañ ko gërëmal monsieur Sy, dëkk fii ci ñaari tali. Nee na mënul ñëw ba fii te gërëmu ko, sant ko, ndax dafa yàgg sonn ci moom, yàgg koo gunge, yàgg koo taxaw, yàgg koo jàppale. Kon monsieur Sy dëkk fii ci ñaari tali nee na Eumeu nee na di nga xam. Alaaji Ngañ, noo gisee tàndarma ji, jullit yee catholique yi ni ñu ànde?
Alaaji Boubacar, tey ma defal la benn révélation. Cardinal Hyacinthe Thiandoum bi mu matalee, xam nga boo amee 75 ans da ngay matal. Bi mu matalee te war a matal, sa góor gu baax Alaaji Bassirou Diagne Marème, grand serigne de Dakar, lettre bi mu bindoon ambassade du Vatican bi nekk fii pour yónnee ko ci pape bi pour ñu prolonger ko ay atam, ndax dafa wax ne nekk ak moom cardinal Thiandoum dañ ko war a yokkalaat ay at, ndax li mu gis ci kanamam ba ñeneen ñi mën a ñëw. Lettre boobu Yàlla mën na dogal man mii la ko jox, maa ko yóbbu ambassade Vatican. Keroog laa xam ne ñoom am nañ fi ambassadeur waa Vatican. Ci laa xam kër ga ba léegi. Saa yu mu fa rombee sama xel day dem ci lettre kaki ba ma góor gi joxoon ne ma demal yóbbu ko fa. Muy benn bu leen fàttale, au seuil de l'indépendance, premier président Sénégal Léopold Sédar Senghor catholique la woon. Te boo xoolee diggante Tivaouane ci niñ ko daan waxee ak diggante Touba ak diggante Yoof, kilifa yooyu fa nekkoon, gis nga seen choix fi ñu ko defoon. Jumaay Touba bi ko sëñ Fallou di sos, ndax mag ñooñu Boubacar dañ daan participer ci lu bari. Ñoom bi ñu ñëwee, candidat yi bu ñu ñëwee bay dem, dañu am lu ñuy yëkk ne la ñoo la ko dimbalee. Senghor bi ñu ko joxee li ko sëñ Fallou joxoon, di ko nekk maa ko dimbalee, bi ñu ko indilee enveloppe dafa dellu si sëñ Fallou ne ko jumaa ji ngay sos maa ko ci dellu.
Waaw.
Bokk na ci ndamam. Kon Sénégal te bu leen fàttee ñu wax xale yi première kii de l'indépendance.
Président Sénégal kenn demuñu élection. Dañ ko tànn. Dañu tànn Senghor jox ko réew mi, jël Mamadou Dia jox ko conseil bi, jël assemblée jox Lamine Gueye.
Waaw.
Élection demuñu élection de. Dañ leen tànn. Li tax na ñu tànn ko moom ak li ngeen wax ci jaxasoo bi ci diine, kon am na loolee Yàlla rek moo ko mën a atte. Sunu borom. Mooy lii ak su dem xooli tey fekk na fi loolu di fi dox. Ndax Sénégal booy xool loolu ñu naan laïcité facteur de paix sociale la. Boubacar.
Wallaay wallaay.
La laïcité facteur de paix sociale la. Te loolu moo tax bu ñu naan dialogue islamo-chrétien, loolu projet la rek bu ay nit doon bëgg a def. Xam nga rek Sénégal nit ñi toujours dañuy di xalaat rek, waaye nag léeg-léeg nga xalaat loo xam ne boroom xel yi dañ koy tëb bàyyi ko fa. Fii dialogue amu fi, xeexoo wuñu, booti koto wuñu, ñi ngi suturaalante, ñi ngi ànd, ñi ngi liggéey, ñi ngi ci société yi. Waaw, yow yaa ngi nii société yi gis nga Rosemary di ko ziar, sunu jigéen. Ah an waaw, gis nga, waaw, an indi na nga la at bu jot Justine Marie Jogo wër ñëpp jox leen ko. Te kaay mu wax la, bi ñu nekkee Futurs Médias lu ñu ndogoo Justine moo ñu koy jox, ndax moom la ñuy dénk lépp lu ñuy jëm ci ndogu yi. Loolu li kii def dafa am solo, wane ko dafa am solo fi jamono tolloo tax, parce que yërmande dafa am solo. Te it fukki fan weeru koor yërmande la, te lii dafa bokk ci yërmande. Kon Yàlla nañu Yàlla boole dimbali.
Xoolal Julien Jouga.
Waaw.
La mooy ci Cheikh Tidiane.
Waaw.
Booy booba ñëwaat letti làmbi waa Fass.
Mook Alaaji mook Alaaji Doudou Ndiaye Coumba Rose.
Julien Jouga Ñoo defoon loolu.
Waaw.
Loolu moo lay wan ni Sénégal am na li ñu boole moo ëpp li ñu taqale.
Li ñu boole.
Li ñu boole moo ëpp foofu li ñu taqale.
Dëgg la.
Jërëjëf.
Dëgg la, di ko gërëm bu baax, di ko sant Mamadi.
Waaw, Alaaji bu am na solo trop. Peut-être que sama kilifa yi ñoom Alaaji Ngagne ak Père Sall wax nañu wax bi, mais nag roof yàqul jën. Alaaji Boubacar am na solo trop. Tur bi ci boppam dafa am solo, muy tàndarma. Dafa am solo, dafa am loo xamante ni dafa koy def ci nit. Di jaajëfal asu d'abord moom mi jële woon li nga xamante ne mooy li ñu doon seetaan. Sénégal benn bopp la, yaakaar naa ñun ñëpp ñoo ko bokk, kenn mu si dem bàyyi moroomam. Kër yu ci baree bari boo demee jullite nga fa, chrétien nga fa. Boo feebaree sax mën na am bala ngay gis sa mbokku chrétien bi ngay njëkk a gis, moom mu jàppale la. Chrétien bi ni ki noonu. Kon ñun ñëpp benn lañu tam. Alxuraan daf koy wax ajamaatu rahma, mbooloo moo gis yeeg yërmande la. Ba noppi waat mu ne waxtasimu bi abdillahi jamian wala tafaaraxoo, jàpp leen ci buumug Yàlla gi yéen ñëpp. Ba mu koy wax nag waxul julit, waxul chrétien, waxul siif, waxul kenn. Dana yéen ñëpp jàpp leen ci buumu Yàlla bi te bu leen taxale ko ba mukk, te mbooloo moo gis yërmande la. Alaaji Boubacar.
Jërëjëf, ñoo ngi lay gërëm di la sant. Sa sujet bi am na solo.
Macha Allah, sujet bi moom defe naa ni buñ ko waxee rek ku nekk am na ci wàll pour mën cee wax. Ñëpp am nañ ci, ba ci xale mag ñëpp mën nañ cee wax. Parce que boo duggee ci école yi ñun ñoo bokk fi ñu nekk, ñu foofu la ñuy jàngandoowee. Boo duggee ci bureau yi foo mën di dugg ñun mënuñoo séparé wu. Am na ci Jurbel, pas Jurbel, mais am na raison yi nga xamante ni li nga xamante ni mooy cimetière yi dañuy denc musulman comme dañuy denc catholique. Donc ñun mënuñu séparé wu. Boo duggee ci alxuraan sóoratal Mariama nga fay fekk. Donc jigéen ñi bëri nañ fi, moom lañ ci bindal sóorat te ki nga xamante ni moom mooy wayjuru yonent Yàlla Isaa. Donc kon ñun àndandoo doon benn rek moo ñu jug, surtout ci biir Sénégal, partout dans le monde sax moo ñu jug, mais Sénégal fii dañ fee fekk jàmm ak la miso. Loolu mënta dañ ci suñu réew, macha Allah. Te weeru koor da koy gën a firndeel. Weeru koor weeru yërmande la, ñu bokk tamit benn weer, ñoom ñuy woor, ñun ñuy woor, donc kon jàmm rek nga fi sax.
Jàmm rek moo fi xaj. Di tëj ak soxna Awa Jili. Ñoo ngi lay gërëm bu baax a baax di la sant soxna Awa Jili, di gërëm Ndiaye Abou Ndiaye Getzner ak soxna Awa Diallo mi nga xam ne moom it day jàpp ci say mbir. Di kontaan bu baax ci musóor gi tey. Musóor gi monument de la renaissance la joxe tey.
Bii nii.
Waaw.
Xam nga dégg naa leen sànq ngeen di wax troisième mandat.
Waaw. Nee na noonu la ko tuddee.
Waaw. Xam nga troisième mandat ci Sénégal.